Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Sénégal ak Nigéria nag engagé wu nañ ngir démocratie law fii ci Afrique de l'Ouest. Ki nga xamante ne rek moom mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak kii di Tinubu, ñoom ci seen jëmmi bopp rek jot nañoo waxtaan nag, jokkalante ci lu neel lii di ab liberté. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu remarquable la, mu nekk première visite bi nga xamante ne rek son excellence monsieur président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal foofu ca diwaan bu Nigéria. Ñoom ñaari homme d'état yi nag fas yéene nañu engagé wu rek ngir jàmm ak démocratie sax dàkk ci Afrique de l'Ouest. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ginnaaw bu ñu gisee ne daal am na ay coup d'état yu bëree bëri rek lañ nemmeeku ci réew, ci dëkku Afrique yi. Bu tey bu ñu sukkandikoo ci président nigérien bi di wéy ci turu Bola Ahmed Tinubu, ñoom ñaari réew yi nag ne nañ am nañ intérêt commun mu nekk lii di ab démocratie, waaye nag ña ngay sàkku rek ci naataangoom sénégalais bi rek mu daal di fexe rek ba li nga xamante ne moom mooy démocratie daal di ñëwaat nag fi mu dëkk, ndax gis nañ rek réew yi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci ouest africain, ñoom ci seen jëmmi bopp rek gis nañ yi fa xew, renversement yeeg dictature yi nga xamante ne daal dina fay am ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel li di anticonstitutionnel nag gis nañ ko fa. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne rek Nigéria daal dina koy def, kii di Bassirou Diomaye Faye ci jëmmi boppam ma ngay yaakaar rek dina convaincre bu baax nag réew bii di Nigéria ak yeneen réew yi, ñu daal di rek séddoo li nga xamante ne rek moom mooy suñu valeur ci wàllum démocratie, ba noppi rek daal di koy fësal fu ne ci mbir mu nu mel. Daal dinañ cay yokk nag ne CEDEAO ci jëmmi boppam rek jamono ji ma ngay jànkuwante rek période boo xamante ne rek bu jafe la, waaye nag loo xamante ne rek naam sax ñàkkagul, waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk dirigeant yi, ñoom ci seen jëmmi bopp, bu fekkee ne rek dañoo bëgg attaquer nag yenn ci défi commun yi, faw rek ñu daal di rek xam nañ ñi fan lañu jógee te bàyyi nit ñi nga xamante ne dañ leen di traité être humain. Waaye nag trafic migrant bi nga xamante ne rek ñu ngi koy nemmeeku mu ñeel nag lii di ab mbëkk mi. Bu ñu sukkandikoo rek ci communiqué nigérian bi nag, kii di Bassirou Diomaye Faye moom ci jëmmi boppam yaakaar na rek dina convaincre bu baax Nigéria ak yeneen réew yi, ñu daal di fexe rek ba xool naka la ñuy partager suñuy valeur ci wàllum démocratie ngir nag mën a teewal askan wi. Ba tey rek mu daal di cay yokk ne CEDEAO ci jëmmi boppam rek jamono ji ma ngay daal di dund ab jafe-jafe, waaye nag li ko waral du lenn rek ginnaaw nag buñ ne ñàkkagul moom ci jëmmi boppam, ndax ñaari dirigeants yi ci seen jëmmi bopp rek dañoo bëgg attaquer nag boobu les défis. Bu ko defee rek li nga xamante ne rek moom mooy être humain nag ñu daal di xam bu baax moom mooy kan, ndax gis nañ ne rek trafic migrants yi daal di nay bëri lool, ba tax na nag lii di démocratie constitutionnelle bi nga xamante ne rek Sénégal ci jëmmi boppam rek moom la mën a prouver lu des ci Afrique wërngal këpp, dina nekk mbég moo xamante ne rek dinañ ko gis. Ba tey rek mu daal di cay yokk ne rek jamono ji ñu ngi ciy jo moment boo xamante ne rek bu jafe la ñeel lii di démocratie ak constitutionnelle bi nga xamante ne rek daal dinay am ay rëq-rëq, waaye nag rawatina fii ci Afrique de l'Ouest, li nga xamante ne daal mën nañ ko ci moo di rek ñu fexe rek ba liberté daal di am. Bu ko defee rek ñu mun ko remarquer di kàddu yi nga xamante ne rek monsieur Tinubu daal dina ko yëkkati ci boobule rencontre. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.